Jàmm fidèle internetu bpactu.com, ñoo ngi leen di nuyoo bu baax a baax, di leen jaajëfal te fa seeni ñëwaat ak yéen ci seen xibaaru Actunet, comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Waaye nag tey ci xëdi njëkk yi dañ ciy daal di fësal lekk wàllum politique, élection locale yi ba mu noppee ba suñu joon Yàlla tey jii nag, maire yi ci bari ñoo ngi soog a tàmbalee jot li nga xamante ni moom moo di seen fauteuil ca mairie ba. Ku ci mel ne Ahmed Aïdara ak Aliou Sall nag, ñoom ñaar seen coow moo ci gën a fësani, ndax ñu ci bari def nañu fair play, joxante loxo, kii dem keneen ko dugg. Waaye diggante Aliou Sall ak Ahmed Aïdara am na coow boo xamante ni Sénégalais yëpp teg nañ ci seen bët, ndax bés bu njëkk ba Ahmed Aïdara demee ngir occuper siège boobee, fekk na fa Aliou Sall mu toog fa moom ak i partisan, maire ba teew fa ak ñenn ci takk der yi. Naka def nañ fa ay heures yoo xamante ni werante dong moom moo fa amoon ak xiiroo ko ŋaayoo. Aliou Sall lank ni du fa bàyyeekoo, Ahmed Aïdara tamit du ko yëgal ni mu neex la mu nakari la, man maa gañee Géejawaay te dinga fi jógee, ndax waa Géejawaay ñoom ñoo la soxlaatul. Ginnaaw loolee nag, Ahmed Aïdara amaloon na benn conférence de presse da yëgle ni mu neex ko mu nakari ko, ci lendemain bi incha Allah day daal di occuper siège ba, te nu mu ko waxee woon noonu la ko daal di defee. Waaye Aliou Sall beesewul benn yoon les bras, ndax moo ngi yëgle ni képp ku taxaw ci kanamam nga koy wax wala nga koy def lenn loo xamante ni neexu ko rek, bu yeboo nga daal di jël say gàdd te xam ne Aliou Sall ba ñu mësoon a xam ci réewum Sénégal ak Aliou Sall bii doonatul benn. Képp ku taxaw ci kanamam rek dina la faagaagal ba nga xam ni faagaagal na la. Teg ci tamit nag dur na baaraam bu baax a baax adversaire am bi mu ko sekkal. Ahmed Aïdara nekk na ab nit boo xamante ni day manipuler nit ñi, micro bi la téye rek, lépp loo xamante ni neex na ko mu wax ko, amul benn connaissance ci wàllum politique. Moom ak waa ànd Yewwi Askan Bi, lu dul ay naxi neen ak ay kàddu yoo xamante ni amul bopp amul benn, loolu la ñu naxee askan bi ba daal di gagné li nga xamante ni moom moo di élection locale yi. Waaye nag moom parewul pour bouger yota, dina xam ni Géejawaay géejawaayam la, te incha Allah rabbi lii nii di adjoint au maire foofu noonu la fësee leerale position. Ñu daal di wéyal suñuy xibaar ci li nga xamante ni rek moom moo di génn ko àdduna bu Ndongo Gueye. Ndongo Gueye nag, bijoutier bi, génn àdduna ci anam yoo xamante ni ñaanul loon. Ëpp na une semaine ba suñu jon Yàlla tey jii, saa su nekk moo continue di occuper la une de tous les journaux ci information yi nga xamante ni police scientifique ñu ngi koy génne. Waaye tamit nag ci yenn information yi nga xamante ni génne na ci enquête bi, li ko dale biir këram ba ci xarit ak nawle yu Bass Thiam, ñoom ñëpp daanaka lépp lu ñu wax rek dañoo daal di témoigner contre Bass Thiam ba ci seen waa biir kër. Police dafa daal di def foofee descente, jël leen benn par benn, defal leen interrogatoire ngir bëgg a xam bés bi nga xamante ni moom la ngénte bi xewoon seen kër, ana ban yére la Bass Thiam soloon. Ñoom ñëpp nag daal di yëgle ni trois pièces su Getzner la soloon. Kaddu yooyu nag nekk kaddu yu contradictoire ak le Bass Thiam wax, ndax nee na bés boobee capuchon bu noir bi ñu koy tuumaal ni moom moo takk deret boobu la soloon ba muy rey xar ba. Amul foofu tamit mécanicien bi def sortie démb, moom moo ko gën a accablé, ndax moo ngi yëgle ni ci oto bu Ndongo Gueye ci la ko Bass Thiam woowee ba 17 heures jotee ca bés bu mu fàttee bakkanam ca 13 février ba, di ko wax mu jàngal ko dawal ca na mu gën a gaawee. D'ailleurs sax bañ ko tegalee oto yu baree bari, benn dong la ci tànn, muy oto bu Ndongo Gueye, di yëgle ni bii la. Yamul foofu tamit, moom Bass Thiam ba tey mi ngi gën a màtt. Nee na daal bu màttee day dagg, waaye du mës a nangu ni moom moo fàtt bakkanu Ndongo Gueye. D'ailleurs sax tey jii moo ngi yëgle ni moom bakkanam yi day faral di bor yi, gémmiñ gi tamit di faral di nàcc. Peut-être deretam boobee moom moo takk ci capuchon bi nga xamante ni soloon na ko, waaye nekkul deretu ki nga xamante ni moom moo di Ndongo Gueye. Mbir ma yemu fa ba suñu joon Yàlla tey jii, moom tamit bu bawul lekk takk dere duñu bàyyi, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñoo di police scientifique. Nee nañu lu mu ci bawul lekk bàyyiwuñu ko ci, ndax dans les moindres détails luñ ko fas yéenee toppee. Lépp lu mu lal lekk ñu lalli ko, waaye tamit lépp lu mu weddi rek ñu daal di koy indil firndeel. Ba tax na daal di nañ koy déclarer coupable officiellement. Moom Bassirou Thiam ñoo ngi koy toppee génn ko àdduna kii nii di Ndongo Gueye. Ba tax na nag mbir maa ngi noonu, lépp lu ci ruusandiwaat lekk fii lañ leen koy indiwaatal. Ba tey ci wàllum justice la ñuy daal di desani ak yéen lekk ca mag bu Ziguinchor. Ca atum 2021, mois d'avril nag lañ tegoon loxo benn ressortissant Bissau guinéen, ñu gënoon koo xam ci turu Madibo. Madibo nag moom ci wàllum drogue lañ ko jàppee woon, narcotrafiquant yu doon dugal drogue ci réewum Sénégal la bokkoon. Ba suñu yoon Yàlla tey jii foofu la tëddoon di fa noppalu. Waaye nag démb lañ ñuy yëgal ni daal dinay dawee ca maison ba, maanaam daal dinay def li ñuy woowee évasion.
Ginnaaw bañ ko saytoo démb ci altina bi ba 7 heures du matin jotee, comme ni ñuy faral di ko amalee ci prison yi ci àdduna bi yëpp, fa 7 heures jotee dañ leen di defar rappel, ñoom ñëpp ñu daal di jóg benn par benn, ñu xool ko fi fanaan ak ku fi fanaanul, ku teew ak ku teewul. Naka noonee nag la ñu constaté absence am. Ñu koy wër ci biir mag bi ba ni ñu demee ci chambre 6 bi fekk ko daal mu daal di yëkkati plan foofu salle de bain ba fa nekkoon. Noonu la daal di def ba rëcc ba suñu joon Yàlla tey jii xamuñu fan la nekk, waaye ubbi nañu enquête bi. Teg ci tamit ñoo ngi fas yéenee tasaare li nga xamante ni moom moo di identité am ngir ko képp ku ko gis daal di alerter police ca na mu gën a gaawee. Ak kawteef amati na beneen Guinéen tamit bu doon wol ci turu Siradou Diallo. Siradou Diallo dafa doon woote ni tradipraticien la boo xamante ni day faral di faj malade mental yi, maanaam daal ñi nga xamante ni dañoo tàkkalikoo ak seen sago. Naka noonee daal daal di encaissé benn malade mental, nijaayam moo ko fa indi ngir mu daal di koy jàppale ba nit ki daal di delloo si ci sago, mu daal di koy taxé lu toll ci 300 000 francs CFA. Waaja daal di dem bàyyi ko fa ngir que chaque jour mu koy amal li nga xamante ni daal moom moo di faj ba keroog muy wër mu daal di koy jël si. Waaye nag bés bu rafet bi nijaayam bàyyeekoo ci këram ñëw ba kër Siradou Diallo di seet si jarbaatam bi, xool ba xam état de santé ma fan la toll. Ci la dikkee fekk ñu daal di tëj kër gi, kër gi ni ràpp poussière, teg ci tamit nag muy nduru kër ba nga xamante ni dañ ko abandonné. Ci la xel tàmbalee ñaaw, mu dem lijjanti di benn menuisier métallique bu ñëw fexe ba daa jël ko porte bi. Bañ dikkee nag la fekk jarbaatam bi mu ñàkk bakkanam ci anam yoo xamante ni doy na waar loo. Teg ci tamit nag non seulement ba mu ko defee dafa daw, waaye témoignage yi voisins yi joxe mooy que ni saa su nekk bu ko daan faj moom malade mental bi daan na faral di yuuxu. Nag depuis alxames ba suñu joon Yàlla tey jii déggatuñ ko mu yuuxu benn yoon. Boobu lañ ko commencé woon a trouver que ni mbir mi am na lu ci luusu, waaye bëgguñu ci woon doogu lu dul que ni dañ cee am ay preuve. Ba suñu joon Yàlla tey jii daal yoon mi ngi wër Siradou Diallo. Siradou Diallo nag nekkul woon sénégalais, ab guinéen la bu fi ñëwoon. Jamono ji xamuñu ba xam dellu na Guinée, xamuñu ba xam moo ngi Sénégal, xamuñu ba xam tamit dafa làqatu ci rukk rukkaat yi. Wàllum góor jigéen ci réewum Sénégal nekk na mbir mi nga xamante ni moo ngi fiy gën a ëpp doole, waaye waa Ànd Sàmm Jikko Yi nee nañu duñu bàyyi benn yoon weer ci benn fan tànk amuñu li ñuy laajte, muy ñu daal di koy criminaliser ci benn loi bul firndeel ni képp ko nekkati ci réewum Sénégal dina am daanu ñu teg seen kaw. Suñu itam réew nag mi ngi leen di yëgal ni li charia wax, diine wax ko rek, loolu la wax ci wàllum góor jigéen. Waaye nag nañ bàyyi di exiger loi boobee, ndax mbirum loi nekk loo xamante ni dañ koy bëgg tey tey rek daal di koy amal tey. Teewul ni ñoo ngi doon continuer seen lutte. Bekki Dembo Ndiaye ci 20 février bi la ñu daal di mobiliser sénégalais yu ci bari ca place de l'Obélisque ngir ñaxtu wàttu wàllum góor jigéen. Waaye yemul foofu, ku ci nekk ci ñoom yëkkati na say kàddu rek daal di amal benn discours. Discours boobee nag moo war a kii ni di Serigne Lamine Sall mu Serigne Abbas Sall daal di këf kàddu ga di leen yëgal ni ñoom waa Sàmm Jikko Yi jamono ji li ñuy amal teguñu ko fenn lu dul ci wàllum politique. Dañoo jóg ngir xeex suñu njiitum réew président Macky Sall, waaye tamit jàppale seen leader bi nga xamante ne bëgguñu ko wax, bëgguñu koo fësal. D'ailleurs sax ba ñu jéemee jege moom Serigne Lamine Sall, ñu ngi koy yëgal ni zone yi ci bari ci réewum Sénégal jamono ji tax nañu ba suñu njiitum réew jaratu fa dara. Waaye nag yamul foofu, dinañ ko continuer ba ci li nga xamante ni moom moo di élection législative yi. Donc moom Serigne Lamine Sall nee na bu ko kenn dugal ci ay naxas ak kandang, bu ko kenn dugal ci loo xamante ni wàllum politique la. Donte moom jàppalewul pouvoir, jàppalewul opposition, waaye mënul concevoir ñuy mubboo diine ak l'islam di ci dugal wàllum politique. Teg ci tamit nag li nga xamante ni moom la wax, nee na wàllum homosexualité suñu borom am na lu mu ci wax, charia am na lu mu ci wax. Donc nekkul ni kaamilal alxuraan la ñuy tijji rek fekk la suñu borom wax ñu daal di fay teg ab loi, dañ ko daal di appliquer. Jàmm ni ñooy. Benn commissaire de police buy wuyoo ci turu Seydou Anne moom moo def njome. Kaa bi nii la demee, nee nañu dafa yegsi ci benn koñ boo xamante ni dafa seen wëlëre, mu daal di gaare otoom ci digg terrain ba xale yi du footballé. Naka mu wàcc rek téléphone portable am daal di wadd. Benn gone gu toll ci 12 ans daal di koy seen. Ba mu gisee tamit ni vitre bi tëjuwul, mu jël téléphone bi sànni ko ci oto bi. Tombanteeg nag commissaire ba daal di kon teg bët. Ci la jàppee ni dafa doon jéem a sàcc li nga xamante ni moom moo di téléphone portable am. Ci saa si mu daal di koy dóor dóor yoo xamante ni koñ bi yëpp a génn baare ko ni ko mënoo dem ndax dangaa gaañ gone gi. Waaye moom nee na bés bu gisaatoon gone gi sàccaat mu defaat ko lu ko raw, ndax nee na fa séenewul benn yoon nekk homme de loi gis gone gu nar a dëng ba pare du ko jubbanti. Te gone ya ak képp ku fa teewoon ca digg terrain ba di football wala sax dëkkandoo yi jotoon a teg bët kaa boobee, ñoo ngi yëgle ni commissaire ba moom moo nekkul ci dëgg, ndax gis nañu ba xale bi di for téléphone bi ci suuf, gis nañu tamit ba xale bi doon ko jéem a dugal ci oto bi. Donc bu ko naroon a sàcc, bu ko këfee rek day daw, waaye doonul woon taxaw ci oto bi. Commissaire ba nag nee na moom du dellu ginnaaw benn yoon. Mbir ma jamono ji daal dinay yegg ca loxol justice.
Ñu tàggatoo wekk rek ak li nga xamante ni moom moo di wàllum sport. Reug Reug, ginnaaw ba mu daanee guy gi ba noppi nag, jamono ji daal dinay jël otoom déposé ko ca diwaanu Géejawaay. Nee na bépp mbër bu fa yeewoo rek, boo ko ñemee mu daal di lay jël déposé la ba arène nationale, jëflante ak yow. Ba tax na nag épargné wul benn yoon ki ñuy wax Lac de Guiers 2, épargné wul Sa Thiès, épargné wul sax ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a sekk combat royal bi muy Modou Lo ak Ama Baldé. Ak lu ci mën ci am, dagg na ticket VIP am, nee na saraax te dara dootu ko fi jële. Mbokk yi, fi la ñu fas yéene yem ak yéen ci seen xibaar Actunet. Jaajëfal leen, jox leen dig daje ba beneen yoon, incha Allah.